Asalaamaaleykum mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, mbokki Xidma TV, grande mosquée officielle bu Massalikul Jinaan, ñu ngi leen di nuyu. Dellusi nañ ci sunu fàttaliku ak fàttalante jëmale ko ci li xamante ni mooy wàllu Massalikul Jinaan ak li ko tënk. Kàddu yi ñu ngi koy jiital ci ay ñaan jëmale ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan Yàlla may ko mu yàgg te may ko mu yeggali, di ko ñaanal ki ko fi teewal ci Ndakaaru ak li ko wër di jëwriñ Alaaji Mbàkke Fay, waaye di ko ñaanal itam njiital jumaa jile di imaam Serigne Bassirou Lo ak mboolem ñi mu ko àndal. Di nuyu mboolem daara ji xam ni bi sëriñ bi doyloo Alaaji Mbàkke yu Fay, tàmbalee ko ca Alaaji Mouhamadou Lamine Baara, feddaliku ci Cheikh Sidiyal Muxtaar, waaye feddalikuwaat itam ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa, lépp tege ci kaw Alaaji Mbàkke yu Fay. Dafa wëlbatikuwaat doyloo waa daayira Xidma bu Masaalikul Jinaan, ànd ko ak jëwriñ Baay Caw, ànd ko ak jëwriñ Sëñ Tayba Njaay ak Soxna Jaara. Mu mel ni daara ji bu doon gone la, dañuy wax ni fii la juddoo ci barab bi ba fi dara nekkagut, ànd ak liggéey bi di màgg ba xëy liggéey bi taxaw, ñu inauguré ko, teg ko ci loxol jëwriñ Alaaji Mbàkke Fay, mu wëlbatiku wóolu leen, ànd ak ñoom liggéey bi, leen ngërëmal Sëñ Tuubaa gi dama koy ànd ak yéen ak képp koo xam te ni nangu na. Ñu ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te ànd ak wér, moom jëwriñ Alaaji Mbàkke Fay. Buñ dee fàttaliku tey jii, dañuy dikk ci bisub samedi le 5 décembre 2009 ci ginnaaw tuuti. Lan moo ca xewoon? Bis la woon bu màgg lool, bis la woon bu tedd lool, waaye bis la woon bu mat di dundalaat ngir ndamal lislaam, ngir ndamal yoonu murid, rawatina ak ci Ndakaaru. Pàkk la boo xamante ni jombul ni làqu woon na lool ci ko ni ko ñëpp xamee fii ci Ndakaaru. Jafe woon na lool ñu gis fi terrain bu ni toll, bu doon lu ay milliards di maye la. Amoon na ñu ko am ñu bari ñoo xamante ni doon nañ ko teel a jël, waaye sëriñ bi ko làqoon fii ci coobare sunu borom ak nammuteefam, bis bu jotee dina ko yëkkati teg ko ci loxol ñi xam ni ñoo ko war a def juma, mu doon ndamal lislaam. Loolee nag lu ñuy wax lu nekk dafa am fondation buy tax mu dëgër, muy la ko taxa tàmbali ca taxawaay ba ba yegg ci fu ko ñëpp di séenee. Kon buñ dee tudd loolu, dañuy tudd représentant bi nga xamante nii mooy kiy teewal Sëriñ Touba ci Ndakaaru ak li ko wër ci jamono ju ne. Sëriñ bi dafa am mission bu mu mottali liggéey Yonent sallallahu alayhi wasallam ci barab bu ne, pàkk bu ne dina fa teg koo xamante ni mooy doon ñuy këy yilif murid ya ci Ndakaaru ak li ko wër. Nag ñu ngi tàmbale woon ci jamonoy Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke, doon leeru sëriñ bi njëkk ci wuutu ko ca liggéeyam bi, tàmbale ko ca sunu sëriñ bi mu njëkk a wóolu di sëriñ Cheikh Sey. Loolu mooy dox mbokk yi ñuy def xalifa bu fi toog dina am koo xam ni moom lay wóolu, dénk ko liggéeyu sëriñ bi ci Ndakaaru ak li ko wër. Noonu lay doxee ba yegsi ci sunu jëwriñ Alxaaji Sëriñ Ngom diiwaanu Murid, waaye di dox ba yegsi ci sunu jëwriñ Alxaaji Njaga Gay. Noonu yi lay doxee ba yegsi ci jëwriñ Alxaaji Mbakkiyu Fay. Ñu ñaan Yàlla yàggal ko te wér, tey ñaanal sunu borom ñi jiitu itam, sunu borom yokk yërmande te yeesal ko ci ñoom te def ngërëm ci ñoom. Loolu mooy li ci njëkk, mooy kon képp koo xam ni yilif nga murid yi ci Ndakaaru doon fi Sëriñ Tuuba, dafa tege ci kaw ndigal. Ndigal loolee nag mooy li waral Masaalikul Jinaan dëgg. Di fàttali ni Masaalikul Jinaan gi amoon nañ pàkk bu wuute ak bii. Pàkk boobu ndigal mooy la leen fa jëlee, ndax ñoo ko moomoon, waaye ku nekk xam na ni murid baaxoowul coow, rawatina ak ci suuf. Bi suñ borom dogalee ñu am yeneen mbokki jullit ñoo xamante ni dem nañ ba teg ca loxo, ba coow li naree jóg, kilifa gi fi toogaloon Sëriñ Tuubaa di Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke dafa woote magi diiwaan bi wuyu ji ko, mu laaj mbooloo mi nga xamante ni ñoom ñoo teewoon doon wax ni ñoo moom pàkk ba ak murid yi. Bi leen sëriñ bi dégloo, xam na ni kenn ku ci nekk leer na ni murid yi ñoo moom barab bi, waaye nag ñoom sunna lañ fay dundal, te mooy salaatul iidayni lañ fay julli, muy korite ak tabaski. Sëriñ Abdul Ahad déglu ñeneen ñi di ay jullit ñu wax ñoom itam, ñu ni ko liñ fa bëgg a tabax mooy juma. Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke daan leen kon yéen jullit ñi di murid yi ak seen mbokk yi di jullit te war faa tabax juma, na ngeen xam ni farata moo war a jiitu sunna. Kon bis ni tey jël nañ pàkk boobee dénk ko yeneen mbokki jullit ñooñu ñu tabax fa ab juma.
Loolee moo doonoon pàkk bu njëkk ba ak la fa jaaroon ci xeeti demin. Waaye li ñu wax ni sunu boroom boo muñee dalay fayu ba noppi fayal la, fay la. Murid yi muñ loolee mu metti lool, ñuy dund ndax terrain boo xam te ni jafe na lool ci nga mën koo am, toll ci luy tolloog 4 mètres carrés. Dëgg la, 4000 mètres carrés, dëgg la, jafe na lool, waaye yaa ngi xalaat fan nga ko mën a amaate ak nan nga ko mën a amaate, rawat naa ci Ndakaaru ak ni mu xatee. Waaye ndekete boobu am na lu sunu borom jenc loo xam te nii buñ demee ba toll ci ak ayub ka mu war a doon ci Serigne Touba dina jàppandi lool te kenn du xam nu mu demee. Ca yooyee jamono am na fi président boo xam te ni sunu borom dogal na ayam di bëgg a jot, te ci moom moomee la war a jaaree, di Abdoulaye Wade. Waaye itam am na koo xam ni ci njabootu sëriñ bi sunu borom dogal na ci moom moom yi ci ayam ci la lépp war a sottee, tàmbale woon ko ci Sëriñ Saalihu, waaye itam ci ayuk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Am fi terrain boo xam ni def na lu tolloog 4 hectares yoo xam ni toftal nañu ci, boo ko boole woon lépp, maanaam mën nga ni 6 hectares la yoo xam ni manqué na 200 000 mètres carrés ci lu néew tuuti, kon 6 hectares. Muy loo xamante ni jafewoon na lool ci Ndakaaru ak li ko wër, waaye doon ab barab bu doy waar boo xamante ni xaw tuuti kon ñu ni lu kenn bëggut la, ngir lan? Melokaan wi mu doon mi mu yore, boo ko xoolee doo ko xemmem, ngir lan? Sëriñ bi moo fa làqoon ay mbóotam. Doon na terrain boo xam ni boo ko xoolee ci jëmm ji ak melokaan wi mu yor ci ndox fees ko dell, bari ko, bu nawet ñëwee ñu mën caa verser mboolem ndox yi ba mel ni maanaam boo duggoon ci technopole bi noonu foofee mel, ñu ne fii kenn soxloo ko. Ndeke boobu sëriñ bee kon jenc foofu ci coobare suñu borom. Noonu yi lañ fa continuer ci ndigal li xamante ni mi ngi jaaree ci kilifa yi, jëwriñ Alaaji Mbàkke yi fay, sunu borom dogal ci kartanam ci coobareem bi fi Sëriñ Saalihu jógee, Alxaaji Muhammadul Amin Baara daal di toog ci xalifa ak Sëriñ Touba, doon Sëriñ Touba. Waaye ca xooli gu njëkk ga nga xam ni li wér te wér mooy Alaaji Muhammadul Amin Baara dafa doyloo ci Ndakaaru ak li ko wër ki ñuy wax jëwriñ Alxaaji Mbàkkiyu Fay, daal di teg ci loxoom cërub Sëriñ Touba, mu doon Sëriñ Touba fi nun, teewal fi Sëriñ Touba ak lépp loo xamante ni lu laaleeg moom la, di kilifay léppi Ndakaaru. Loolee nag ñi ngi nekkoon ci jamono foo xamante ni daanaka li desoon suñu digganteeg tabaski néew na lool, ndax 17 fan ci digganteem ca lay toll. Ba lettre bay ñëw jógee ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ay waxtu fukki, maanaam ay waxtu yu tolloog 18 heures yooyu ca kër ga woon ca Mermoz, jëm waxtu timis ay 19 heures, ki ñuy wax Serigne Omar Sène, doonoon chauffeur ci Serigne Alhaaji Mouhamadou Lamine Bara, àndoon ka ak Serigne Khadim Dia, doon doom ci Serigne Mbay Dia mum Serigne Fallou, nga xamante ni lettre ba ñu indi keroog ci teewaayu sunu jëwriñ bu organisation Massalikul Jinaan ànd koog daaira Xidma di jëwriñ Alhaaji Babacar Mbay, ci teewaayam ak jëwriñ Mbàkkiyu Fay, ñu dajji lettre boobee mu jugee ci Alxaaji Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke Falilu, doon Sëriñ Tuuba ci mboolem li wër àdduna. Ca lettre boobee ca la ñuy fekk loo xamante ni nii waxanteb kilifa la, waaye fasaasa jëwriñ Alaaji Mbàkke Fay yëkkati téléphone am, daal di woo ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, mu ne ko man maa bind lettre boobu yi, waaye lettre boobu yi nag la ciy toftalu mooy tay la lan, ñun ko tay la samedi, mun ko bu dimanche suba incha allah ca guddi dinaa ñëw Ndakaaru. Loolu yi lenn la ci ay jéego yu tàmbali Masalikul Jinaan, di pàkk bu tedd bi nga xamante ni buñ tuddee samedi le 5 décembre sunu xel dem ci tegub xeer ba. Noonu la doxee dimanche ja, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara daal di ñëw Ndakaaru ca guddi ga, waaye daal di dal ci dal waayam boobi nga xam ni moo doon nekk fee ca boori Wakaam, noonu ñu ko xamee. Waaye ci altine ja ci la xëy ñëw seet si barab bu tedd bi nga xamante ni nag fii la jumaay Masaalikul Jinaan war a sance. Ca xooli bu njëkk ba nin ko fàttalee, ki fi teewal Serigne Touba ci Ndakaaru di jëruñ Alaaji Mbàkke yu Fay àndoon ko ak sunu baay sëñ Modou Mbaye Samba ak sëñ Babacar xool si barab bi. Waaye ca altine ja nag la Serigne Mouhamadou Lamine Bara daa di ñëw Xool barab bu njëkk bee nga xamante ni moo nekkoon ci loxol murid ya teñ jële ko ci seen loxo ci ndigal, ñu muñ ko. Bi mu ñëwee gis na barab booba, waaye mu wëyal daal di ñëw ci terrain bii nga xamante ni pàkk bi doon nañ ko tuddee ci jamono, maanaam mooy turam yu nekk ci li ñu xam cerf-volant. Cerf-volant mooy turam wi dëgg, waaye ca mag ña daan nañ ko tuddee sëq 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 ba, ngir ndox ma fa nekkoon balaa ñu fay mën a julli lu mel ne ayit yi wala ñu gàmm fa, dañ koo sëq ak suuf pour mën faa def lenn. Ñenn ci gone yi tuddee woon ko terrain bopp, gënoon ko xamee noonu. Waaye nag bi jëwriñ àndee ak Alxaaji Mouhamadou Lamine Baara daa di teew, jëwriñ ci liñ ñu fàttali mooy Alxaaji Mouhamadou Lamine Baara bi mu ñëwee wàccul ci oto ba, waaye dafa ñëw daal ni jëwriñ Mbàkke Fay, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko barab baa ngi nii, barab baa ngi nii, fii mooy barab bi. Daal ni ko tay la lan? Mun ko altine, mun ko talaata, àllarba na ngeen tàmbali liggéey bi. Lii mooy jéego yi njëkk ci pàkk bu tedd bi di Masaalikul Jinaan ci ndigalu Alxaaji Muhammadul Amin Baara, xalif général des Mourides, ci atub 2009. Diggante 2008 2009 dox nañ fi dox bu gaaw boo xamante ni pàkk boobee ca lañ jullee xiit ci itte gi xamante ni magi taalibe yi fi nekkoon def nañ ko fa ci njiital mboole magi diwaan bi, nga xam ni lu tolloog juróom-ñaari moto pompe moom lañu tàmbalee liggéey bi ca ba ko Sëriñ Mouhamadou Lamine Baara waxee ca àllarba ja, tàmbale koo ŋàcc di dindi ndox ma fa nekk. Boobu suñ digganteeg Tabaski li ci des toll na ci 17 fan, waaye itte gi nga xam ni murid yi def nañ ko ci saq boobee mooy foofu la ñu jullee Tabaski, te gàmm ko ba mu jotee ca lañ ko fa dundalee. Kon ndigalu Sëriñ Tuubaa rek mooy li am solo. Waaye li wér te wóor mooy def nañ te ca suuf ci saq loo xam ni bari na lool ba yegg ci lool, muy lu tolloog 100 000 mètres cube ci suuf def nañ ko ci saq boobee. Fu nekk murid doon fa bawoo naan maa ngi dem ci saqu pàkk ba, maa ngi dem ci saqu pàkk ba. Waaw, guy Masaalikul Jinaan lañuy saq. Fu nekk nit di fa jógee di ñëw, fu nekk jullit di fa jógee di ñëw, ñii di barkeelu di jógee dëkk ak dëkk di daw di ñëw, ngir lan? Sëriñ Tuubaa moo santaane ab liggéey fii ci Ndakaaru, te sëriñ bi nee na faaw kenn ku ci nekk def ci la nga mën ak loo mënul. Bi Sëriñ Seex Sidi Muxtaar ñëwee wax na ne ku ca raw di nga raw ba faw, te moom mu raw ca ñëpp. Ka ca toftalu di jëwriñ Alaaji Mbàkke yi Fay, ay lampam ni seng ca kaw ba foo tollati wala foo déggati aw turam dootoo laajte koo koy kan. Kon waxi Sëriñ Tuubaa du fanaan. Noonu lañ toppee liggéey bi, nga xam ni lépp luy niroog coono ci alal ju lew def nañ ko ci ngir bëgg liggéey bi taxaw. Tàmbalee ko ci luy tax ba terrain bi doonoon terrain ndox, ñu fexe ba loolooyee dootuñu ko tuddati ndox li ngir li fi war a taxaw waratu la nekk ci bu nawet jotee ñuy ŋàcc ndox ngir mën fee jullee. Loolu nag faaw ñu def ci lu wér ci alal loo xamante ni doonul ay caaxaan. Ci jamonoy Cheikh Sidi Mokhtar nga xamante ni ba tey jëwriñ Alaaji Mbàkke Fay jiite liggéey bi, lu tolloog ci 1000 micropieux, nga xam ni li ñuy tuddee micropieux dañ koy tuddee loo xamante ni maanaam bu doon ay tànk la, dañuy wax ni tànk yu ñuy gas ca suuf la. Dañ koy gas ci suuf ba xam ni day romb nappe phréatique bi nga xamante ni wóor nañ la dem na ba romb ndox ma, daal di dijj ci suuf, am fu mu teg ay tànkam. Li ñuy wax fondation bu étage kawee daa fekk fondation ba dëgër. Kon fondation Massalikul Jinaan, li wér te wér mooy lu tolloog 26 mètres ci suuf gas nañ ko def ci ay micropieux. Micropieux yooyee daj nañ ci coono, def nañ ci alal, gas ko ci suuf ba mu yegg ba toog ci suuf, ñu soog a jël ciment boo xamante ni ciment maritime lay doon. Tey jii buñ doon tabax ci biir géej gi wala barab yu am ndox yi, xeetu ciment boobu lañ koy jëfandikoo, waaye du doon ciment bi xam ne moom lañu miine di tabaxe sunu kër yi, nga xam ni day nangu dëkk ak ndox. Moom lañ ko defee, def ca fer ba mu diju. Loolee nag ci ay micropieux lañ ko dëj. Micropieux yooyu nga xam ni moo tëyee jumaa ji, benn bu ci nekk ki jiite woon liggéey bi di jëwriñ Alaaji Mbàkke Fay fere na ci benn micropieux bi nekk 1 500 000. Benn micropieux bi ne fay na ci 1 500 000. Ñu ne la 1000 micropieux lañ ci def. Total bi ñaata la war a doon? Mi ngi doon 1 milliard 600 millions. Loolee nag def nañ ko ci diiru 3 at ci pàkk bi nga xam ni dara luy niroog lu jóg kaw gisaguñ ko. Kon liggéey Masaalikul Jinaan ci diggante sëq bi ak fondation bi, toog nañ fi 3 at yoo xam ne kenn gisagul lu jëm kaw, ndax suuf si dafa nekkoon suuf su doy waar soo xamante ni neexuta xëy xëy teg ci fondation ci alal ju ni toll, ci ay milliards yoo xamante ni war nañ ko dugal ci jumaa ji, faaw mu tege ci loo xamante ni day dëgër. Loolee nag amoon na fi société buñ doon wax SEREC. Ci lu tolloog benn at ñoom lañ dénkoon étude de sol bi, ñuy gëstu suuf si, jël alal di ko ci def, di ko gëstu, di yanu di yóbbu bitim réew fu mel ni France, doon xool suuf si ba xam ni mën naa mën fi mu toll nii mën nañoo tàmbali fondation ba. Ñu soog a nag yëkkati li nga xamante ni mooy fondation boobee def ko ci. Nga xam ni kon ci micropieux yi rek total bi nee naa la def nañ ci 1 milliard 600 millions ci 3 at. Micropieux ba ci mujj, ki nga xam ni moo doonoon jëwriñu liggéey bi, daan fi fekk jëwriñu Alaaji Mbàkke Fay, daan ko ànd ak Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Abdou Xaadir di Seex Muhammadu Muntaxa di Sëriñ Tuubaa tey, moo teg micropieux ba mujj ca liggéey bi. Nga xamante ni barke googee mooy law ba ñuy ubbi jumaa ja, moom moomee moo ko ubbi ci njiital doon Sëriñ Tuubaa. Loolee di wéy, ñu soog a tàmbali nag fondation jumaa ji. Liggéey bi tàmbali di jug ndànk-ndànk. Ci 7 at, ci li wér te wóor, def nañ ci jumaa joo xamante ni ba àddunay tukki gisaguñ liggéey bu ne gën a gaawee, gën a garanté, waaye gën a wéree ni. Loole nag li muy firndeel rek mooy sunu boroom lépp lu mu nam, rawat na lu sëriñ bi bëgg. Innama amru iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Te fee ca Gabon ku nekk xamoon na ne sampoon na fa ay bantam, ñu ne ko bul ñu xatal sa jullikaay bi, xatu xaju fi. Anamu tey fépp fu mu taxawati fu nekk, la koy firndeel mooy ay soorool yuy jolli ca kaw. Jërëjëfati Sëriñ Tuuba. Waaye bi suñ borom dogalee na bi ñuy dund ba bisub samedi le 5 décembre 2009, fekk na lépp loo xamante ni waroon na ci terrain bi ci luy tax buñ ci bëggoon a liggéey tey jii nii jumaa ju ni mel, dinañ ko ci def. Ñu daal di taxawal projet boobu nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Serigne Bassirou Abdou Khader doonoon jëwriñ ji, ak Serigne Bara Falilou, ci teewaayu président Abdoulaye Wade ak ci mbooloo mu takku, dikkoon nañ fa ngir teg xeer wu njëkk bi ci complexe bi nga xam te mooy bu Serigne Touba bi di Massalikul Jinaan. Di fàttali nag ni jumaa ji rek a pareegum ci complexe boobee. Tegoon nañ xeer bi bisub samedi le 5 décembre 2009, waaye jumaa ji rek a ci jot a pareegum. Projet yi ci topp, lu mel ni kër Serigne Touba gi mi ngi ci kanam, ndax des na ca gannaaw beneen terrain boo xamante ni terrain bii nga xam ni ci lañ tabax jumaa ji ci 1 hectare rek la toll. Jëwriñ Alaaji Mbàkke Fay ak xalaat bu yaatu bee, xel mu rëy mi ko Yàlla jox, ak sóor jamono ca kanam, ak pastéefam, ak bëgg sëriñ ngeeg yaatalub liggéeyam, xam ni jumaa ju ni toll faw mu doon ci lu mag lu toll ni 1 hectare nga jël ko def ko ci jumaa. Te dese nañ ci ak pàkk loo xamante ni ñu ngi ko war a tabaxaat kër Sëriñ Touba gi, ak lu mel ni salle de conférence boo xamante ni ci réew mi mën nañ ni ñaar yi ñu gën a xam ci fi ëpp. Boo jëlee lu mel ni théâtre Daniel Sorano, mi ngi def ci lu tolloog ay 1000 places, nga xamante ni bari na lool. Waaye dafa am beneen bu ko joggati romb ko, muy grand théâtre, def ci lu tolloog 1800 places ci salle bu toll noonu. Waaye salle bi ñu war a tabax nag ci complexe Xaadim Rasul bii di Masalikul Jinaan mi ngi war a toll ci 2800 places, 2800 places nga xamante ni ma ngay nekk ca gannaaw jumaa ji, jumaa ju uuf ko ci penkoom. Loolee nag di loo xam ni lu mat a bàyyi xel la ci képp koo xam ni yaa ngi nekkoon ci liggéey bi, nga xam ni liggéey bi jumaa jee jot a noppi, waaye liggéey bi li ci ëpp nag tàmbaleegul, muy daara jeeg kër Serigne Touba geeg salle de conférence beeg lépp lu mu war a àndal, ñu bàyyi ko xel bu baax. Bisub samedi boobu de le 9 décembre, le 5 décembre saa bu delsee 2009, loolu la suñu xel di dem.
Mooy organisation bi ci amoon bu màgg bi nga xam ni tàmbalee ko woon ci ñi fi jiitu woon, jëwriñ ji ñu wóolu woon, jëwriñ Alaaji Mbàkke Fay. Bi mu ñëwee day wóoluwaat magi diwaan boobe, ànd kook ñoom liggéey bi, rawatina ku mel ni sunu baay sëñ Babacar Mbay mi ñuy àndal lu mel ni gàmm yi, laylatul xadr yi, iid yi, ci organisation bi ak mboolem magi diwaan bi moo yoroon organisation bi ci njiitam. Waaye booba jëwriñ mi ngi joxoon wàllu baas bi ñi ñuy wax xisbu tarxiya ci ndigalu Sëriñ Baara Falilu, doonoon ki fi teewal Sëriñ Touba, nekkaloon Sëriñ Touba. Waaye ca teewaay boo xam ni amoon na solo lool, muy buñ nee la Sëriñ Touba muy ñëw Ndakaaru, loolu dina rëy lool, muy bis bu rëy lool buñ mën a jàngataatee loo xam ni luy déplacé Serigne Touba doonut lu yomb, rawatina na ñu ne ab néegu Yàlla la ñuy teg ci xeer wu njëkk wa. Serigne Sidi Mokhtar, Serigne Mouhamadul Amin Baara daal di ñëwal boppam, àndoon ko ak mag ñi, rawatina ak porte parole yoonu murit di Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khader ak ñu baree bari ci ay kilifa, ndax mën nañ ni rek kilifa guy jóg day ànd ak ay ñi xamante ni ñoo ñi koy wër. Loolee nag mu mel ni ku yoroon microcentral bi, Serigne Abdoulahi Mbaye Peex, ca bis boobee, rawatina ak jotaay bu taaru boobu nga xam ni ku doon kilifa ak lislaam teewaloon nañ la fa, muy ci tarixa yi nga xam ne dañ koo seqal yépp teewoon nañ fa baa ñu teewalu leen fa ci jotaay bu am solo boo xam ne ndamal lislaam la doon fàttali. Waaye ci nguuru àdduna yi itam, jamono yooyu président Abdoulaye Wade moo fi teewoon ci njiitam ak ñim ko àndaloon ci mboolem kilifa yi nga xam ni bàyyiwul woon kenn, muy ñi nekkoon ci nguur gi ak ñi nekkoon ci opposition bi, ñëpp daal di def benn daje ci pàkkub Masaalikul Jinaan. Waaye bis boobu li muy rëy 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 rëy, mbokk yi, Serigne Touba bisam bu nekk day gàccaal ba woon démb. Bisub inauguration bi dafa defaat lu raw loolu, nga xam ni ñu ci bëri li tax seen xel dematul ca bisub le 5 décembre ba mooy bisub ubbite ga. Loolee nag Yàlla nañ ci Yàlla dolli dimbali bañ gën di ci mën a jàngeewaat ci ni def te Yàlla tax rek mooy tax ba kenn dootul fàtteti jëfu kenn. Kon Yàlla na Yàlla fayal ñu sunu jëwriñ di ji Alaaji Mbàkke Fay. Ci loolee nag ñu ngi ci wàccee suñuy kàddu ci ay kàddu yu ngërëm yoo xam ni ñu ngi koy tàmbalee ci ay ñaan jëmale ko ci niñ ko tàmbalee Sëriñ Mouhamadou Mountakha, ñaan Yàlla may ko yàgg ak yeggali. Del di ko ñaanal bu baax itam di ko fi teewal ci Ndakaaru li ko wër te yaatal liggéeyam bi lool di jëwriñ Alaaji Mbàkke Fay. Ndax bu ñu xoolee jumaa ji ni mu tegoo, rawatina ak ni ñu ko móolee, rawatina ak tali yi ko seq ni mu mel, rawatina ak alay Seex Ahmadou Bamba bi xam ni fa mu tàmbalee ca Castor ba yegg Centenaire, mën nga ni lu ko fi gën a rëy amul, waaye màgg na lool te lépp ci liggéeyam la, taxawaayam la. Ñu ngi ñaan Yàlla yàggal ko lool te wéral ko te guddal fanam, moom ak mboole magi diwaan bi mu ko àndal, tàmbalee ko ci ku mel ni sunu jëwriñ di sunu baay di ma baay Moodu Mbaay Sàmm, di ñaan Yàlla guddal aw fanam, rawatina fasaaxam bu am solo bi muy waxee ci yoonu murit. Waaye ku mel ni sunu jëwriñ sëñ Babacar Mbay mi xam ni dimbali nañu lool ci sunuy gëstu, ñun waa Xidma TV bu Grande Mosquée officielle, Grande Mosquée Massalikul Jinaan, ak mboolem magi diwaan bi di ci jàpp ci taxawaayu am solo yooyu. Waaye naka noonu ñu mel ni mboole seen rek, ndax am na ñoo xam ni dem nañ ba sunu borom dogal na jiit nañu barzaq, waaye ñoom ak ñi fi des ñëpp rek ñu ngi ñaan Yàlla fay leen yu nga xam ni ñoom lañ àndandoo liggéey bi, di ko ñaanal ñëpp rek, di ko tàmbalee ci ñu mel ni mbooleem ñi xam ni ñoom lañ àndaloon liggéey bi, tàmbalee ci Serigne Salihu Mbay, naka noonee Serigne Dan Jaxate, Serigne Basiiru Jaañ bu Samsam de ndeysaan wàcc liggéey bu yàggul dara rek, Yàlla na Yàlla dolli yërmande ci moom. Ku mel ni Baye Alaaji Samba Jaw, nga xam ni boo ko déggee dégg Sëñ Abdou Lahad ci kàddu yu dëgg yu am solo, bokk ci ñi taxawul liggéey bi ba fi mu toll ni coordonnateur général, di ñaan Yàlla yàggal ko lool te wéral ko. Ak ñu mel ni El Hadji Serigne Ngom ndeysaan borom diwaan, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla fay leen yiw te barkeel leen. Ku mel ni Baye Balla Njing tey jii xam ni moo yor kaye bi bind lépp loo xam ne addiya la daayira wala kuy barkeelu ku nekk, boo ñëwee ci jumaa ji moom nga fiy fekk muy bind. Ku mel ni Serigne Abdul Xaadir doon assistant Serigne Abdul Xaadir Fall, assistant ci jëwriñ Mbàkke yu fay, taxawee ko taxawaay bu am solo di coordonné digganteem ak daara yeeg daayira yi. Naka noonu ku mel ni Sëriñ Alxaaji Ba Baye Njuga Jeng moome, comme niñ koy ñaanalee rek. Naka noone ku mel ni Sëriñ Omar Faye, Sëriñ Omar Faye moom itam di jàmbaar ci liggéey bi. Naka noone ku mel ni Sëriñ Alxaaji Diouf, naka noone Sëriñ Ousmane Ban ak mboole mag daara ji rek, rawatina ñi xam ni tey jii suñu borom ñoom la dénk liggéey bi. Mën nañ ni mag ña leen yaatal ba tax ñu am ci doole jooje, ndax ba barab bi doonu dara la fi seen jëmm yi daan daje, ñu bëgg sëriñ bi di xemmem liggéey bi, di daje ci barab di fi toog di liggéeyal sëriñ bi, buñ noppee toog di durus ay xasida, ba loolee moo jur daayira Xidma tey jii nii bu Masaalikul Jinaan. Jëwriñ Mbàkke Fay jox leen digal, jiital ca jëwriñ Baye Thiaw, teg ca jëwriñ sëñ Taïba Ndiaye, soxna Maam Jaara ci soxna yi, ñu jiital liggéey bi ànd koog mboolem koo xam te ni rek bëggati ngaa liggéeyal Sëriñ Touba ci pàkk bi Masaalikul Jinaan. Boo ñëwee ànd ak ñoom liggéey bi, ñu yaatal lool ñoom itam boot mboolem daayira, rawat na ak sunu mag ñi ngi ko àndal te jiital la di Adja Gàmmu Jóob ak mboolem mag yi soxna yi. Naka noonu di ziar ak di jaajëfal mboolem cellule communication ba Xidma Masaalikul Jinaan, tàmbale ko sëñ Modou Moustapha, soxna Ndeye Galas Tall, naka soxna Muslimatu Badiane, sëñ Ali, sëñ Bilal, naka noonu sëñ Jiili, sëñ Modou ak ku mel sëñ Jibi Seen, soxna Ndey Gédé, rawatina mu yor wàllu stratégie ak jëwriñam di soxna Ayda ak mboole seen rek. Rawatina nag di fàttali mbokk jullit ñi ci ni le 5 décembre 2009 lañ tegoon xeer wu njëkk ci Masaalikul Jinaan. Liñ ciy tënkee suñuy kàddu di ko ci tëjee nag mooy ñaan Yàlla mu may ñu ñu bokk ci ñuy yeggali, ndax buñ ne Yàlla nañu yàgg, coobare suñu borom la, yeggali nag suñu borom la soob, te ku mu nam nga yeggali ku ne dina la defal wér, dëbb la kàttan, bàyyi la ak sa sago ba nga mën a yeggali ci ni nga ko bëggee. Kon Yàlla na daje ci ñun, rawatina mboolem waa Xidma Masaalikul Jinaan, Yàlla na Yàlla doon la kàttanal ci liggéey bi. Del di leen soññaati, di leen wax ni liggéey bi bu doon lu ñu tàmbali la, nañ yëg ni jumaa ji doo nga pareegum, waaye noonu lañ fas yéene ànd ak jëwriñ Alaaji Mbàkke Fay ak ñëpp, di ñaan Yàlla may ko mu yeggali moom itam ci sagoom, naka imaam sëñ Basiiru, ba keroog complexe bi lépp di pare, muy lu mel ni institut islamique bi ak daara ji nga xamante ni lépp ci lay nekk, bibliothèque yeeg yëpp, rawatina kër Serigne Touba gi ak lu mel ni salle de conférence bi. Yooyu yëpp nag ñu ngi ñaan suñu borom Yàlla nañu fi yeggale gi fekk bañ naan yeneen ñaan, ànd koog suñu jëwriñ Alaaji Mbàkke Fay, te del di ko ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd lool te wéral ay cëram. Sagal na yoonu murit, sagal na yoonu lislaam, ndax itam yor projet bu toll nii, liggéey jumaa ji ba mu yegg, nga yëkkatiwaat lu tolloo 200 millions yóbbu ko addiya, loolu kenn xamul lu ci nekk ci, waaye lépp ab jàngale la rek. Yàlla na Yàlla barkeel ko tamay ko mu yàgg te yeggali. Kon waa Xidma TV, grande mosquée officielle bu Masaalikul Jinaan, lii lañ leen indiloon tey jii nii ci fàttali jëmale ko ci wàll le 5 décembre 2009, doonoon bis bi ñu doon teg li nga xam ni mooy xeer wu njëkk bi ci pàkk bu tedd bi di Masaalikul Jinaan. Mu mel ni jumaa ji yeggagum na, li ci des nag mooy complexe bi yëpp. Ñu ñaan Yàlla may ñu fekk yeggale gi. Ki nekkoon ci kàddu gi wuutu fi mboolem communication bu Masaalikul Jinaan mooy ndongali Mame Balla. In uridu ilal islaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.